Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Maam Jaara sangub jigéen ñi ci dunya.
Soxna Jaaratullahi Buso Mariama, ñu gën koo xam ci Jaaratullahi, moom mi dëkkaale woon ak Yàlla subhanahu wa taala. 1833 la dal di gën àdduna, moom jàmbaar ji, foofu ci gox bu ñuy wax Kóllëre, nekk ci diwaanu Fuuta Jolof. Mu nekk leer moom Soxna Jaara ci ku ñuy wax Sëriñ Mouhamadou Bousso. Aw askanam yépp boo ko toppee mu yóbbu la ci Imam Hassan, moom mi nekk leer ci Imam Aliin, Imam Aliin mi nekk leer ci Abi Talib, Abi Talib mi nekk leer ci Abdul Muttalib mi nekk maam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon askanam yépp ay sërif lan, moom Soxna Jaaratullahi Bousso Mariama. Ak dundam yépp mu jeexaloon ko ci jaamu Yàlla, bëggoon lu baax, nekkoon ku ñëpp waggaroon, ku ñëpp joxoon cër. Moom Soxna Jaaratullahi Bousso Mariama, gannaaw ba nga xamante ni mat naa dem kër, ci lañ ko jébbal Maam Mor Anta Sali Mbàkke, moom mi nga xamante ni moo nekk waajur ci Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Moom Soxna Jaaratullahi Bousso mu liggéey fa liggéey bu sax dàkk, liggéey ba nga xamante ni ñëpp ko teg, toppoon borom këram Maam Mor Anta Sali Mbàkke ci yu bare bari. Lu mu ko digal moo ko daan def, waaye lu mu ko tere kenn daaw ci gis. Moom Soxna Mariama Bousso mu nekkoon ki dëkkaale woon ak Yàlla subhanahu wa taala, ba tax ñu koy woowee Jaaratullahi Bousso Mariama. Liggéey bu mag boobu nga xam ne liggéey na ko moom Soxna Jaaratullahi Bousso, bokk na ci ay nettali. Am na jamono joo xamante ni borom këram santoon na ko mu teel ko ab sàkket. Jamono bi mu ko teeloo sàkket bi, bàyyi ko benn yoon. Sëriñ Maam Mor Anta Sali Mbàkke dal di génn fekk ko ci biti, laaj ko: "Ana la ngay def fii?" Mu ni ko: "Yaa ma joxoon ndigalu teel te joxoon ma ndigalu bàyyi." Ñu mën caa dégg ni képp ko nga xamante ni ab soxna nga, war ngaa topp sa ndigalu borom kër, neem bëgg ngërëm diggante ak moom, waaye sa diggante ak borom bi subhanahu wa taala. Na beneen nettali boo xam ne Soxna Jaaratullahi Bousso, borom kër Maam Mor Anta Sali Mbàkke dafay teewoo woon kafe gum naan, mu xëy fajar amul lu mu ko tàngalee. Gannaaw bi la jël ak gaalam daal di koy xar, tàngale la ko Maam Mor Anta Sali Mbàkke kafe, mu daal di xewlu. Moo tax waykat bi doon wax naan Soxna Jaara mos naa jël sémmañ di xal gaalam, ndeke booba day bëgg a tàngal kafe bégal sëriñam. Loolu lépp nag ngir sàkk woon ngërëm ci digganteem ak jàmbaar ji Maam Mor Anta Sali Mbàkke. Saa su musaana aye donc yépp dañuy daal di bég lool ngir ayam gu neex googee. Moom Soxna Jaaratullahi Bousso, ay jikkoom nag bokkoon na ci nekkoon na ko tabe, ku baaxoon lool, koo xam ni fu musaan nekk day fàttali ko borom bi subhanahu wa taala, daan naafale ay guddi, daan wóor lu bari, nekkoon ku lewet, ku yaatu woon, ku ubbi woon dëndëm, noppal Maam Mor Anta Sali Mbàkke ci yu bare bari. Moom Soxna Jaar sax wax nañu ni fu musaan nekk daan na wayantoo Dalaa'ilu Xayraat. Lu mel noonu sax Sëriñ Tuubaa andi na ko ci ay biir xasidaam. Dalaa'ilu Xayraat nag nekk ak solaatu boo xam ni Imaamul Jazuli moo ko bind. Sëriñ Tuubaa sax wax na ko ci ab bayitam di wax naan: "Solli solaatan tajmaul xayraati muxjilatan dalaa'ila xayraati." Liggéey bu màgg bi mu fa liggéey moom jàmbaar ja Soxna Jaaratullahi Bousso, ci la daal di amee al alimul allaam al mujaddidul majid al fasihul baligh al munjil baraya min an niqam al murtajal akmali alladi bi tariqatihi yurja biha najat, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Moom nag ak màggalam nekk alxames ji ñu di ko màggal foofee ci Poroxaan, ginnaaw bu kilifa gu màgg taxawee, Sëriñ Mouhamadou Bachir Mbacke, nekk ñeenteelu leer ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ci atum 1951. Gannaaw ba mu fi bàyyi ko moom jàmbaari Sëriñ Mouhamadou Bachir Mbacke, ci atum 1966 ci la ko daal di wutu Sëriñ Moustapha Mbacke Al Bachir. Gannaaw bi nag ci la ko daal di wutu Sëriñ Muntaxa Mbacke Al Bachir, di ko ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, moom Sëriñ Muntaxa Mbacke. Soxna Jaara liggéey mbëri bi yëpp boo koy dégg jàpp ni ay ati at la am ci kaw suuf, waaye nag ak dundam guddul lool lool, lépp moo ko tënk ci 33 at. Mu nekkoon ku bëggoon alxuraan lool, fonkoon kon lool. Gannaaw bi nag wattu na alxuraan, bindu ko ay yoon yoon. Wax nañu sax bind na ko tolloog 40 yoon, am ñu ni bind na ko tolloog 60 yoon. Lépp nag firnde la ci bëggoon gum bëggoon alxuraanu karim. Mel loolee moo ko wàllu si leeram gi Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, ba tax muy wax ci ay bayitam: "Kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min alkarbi." Moom fi bàyyee ko moom jàmbaar ja Soxna Jaaratullahi Bousso ci atum 1866, di ko ñaanal suñu borom yokk ay leeram te taas ci barkeem, barkeb Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul.